Asalaamaaleykum àdduna. Lii nga xamante ne moo xew mooy réew mi ab góor jigéen mos fi am doole. Waxoon naa leen ne nanu bàyyi xel ci góor jigéen yi. Kenn du fa ay ñaari tur, borom ñaari tur du suturaal. Ku bon kenn du ko suturaal. Lii wóor nag mooy ànd bokk defaraat jikko yi, ñu ngi si dox, keneen ngi si dox, kon ku jóg da nga war a mel ni ñoom. Àdduna kenn du ko yenu, dañ siy dox. Gis ngeen Covid bii fi jóge, nun noo tooñ Yàlla. Yàlla du fayantoog ñun, daf ñuy teg nattu rek bàyyi ko ñun ñuy këndëng këndëng. Te li fi xew, ku nekk taxaw ne fii ba ma génnee dëj, ab dëj fekk ma si, ba nu jël ay masque di taf suñuy bakkan aka oo jaar di nga nag nooy mënoo si dara. Lii xew nag mooy góor jigéen yi ñu xamante ne si réew mi ñu ngi leen bëgg a jox dëkk bi pour que ñoom ñu téye ko di wax di def lu ñu def, ñoom ñu def ko. Kenn gisul ab góor jigéen dox jàmm. Nattu la. Am na si sax loo xamante ne mën nañ ko tudde rab bu jël di leen dugal si loo xamante ne dangay waar. Man xam naa si rab boo xamante ne bu la singalee daf lay def góor jigéen. Bii paa nag góor jigéen ñi, nun dofunu, ay nit lañu. Boo ngeen jotee seen règlement boobu sax, baye boo dégg naa loi boobu nga biir Assemblée nationale ñuy wax waxat. Buñ leen joxoon loi boobu sax, bu ngeen fi dekkoon ne dañ leen ñuus ba ngeen tëdd yéen ñëpp. Amul kii, amul kële. Ñii koy def nag nañ bàyyi xel si Yàlla. Ku nekk député, Yàlla desalu la dara. Waaye dégg rek ne nii dina dama dégg rek de, dégg kese. Sama gars yi ñoo ma ko expliqué, parce que man teel naay wax ci Sénégal ne CM2 laay. Ku yem CM2 nag du dugg ci ay waxi jàng ak waxi nangam. Man li ma xam mooy ab tànk bu mënul lemu dañ koy damaw lemu. Li wóor mooy góor jigéen ñi nañu réglé, nañu réglé. Ku nekk xam ne li ngeen di dox ci réew mi, xam nañ ko. Macron duul dajale moom ngeen fi nekk ci réew mi. Ku nekkul ci lu baax, doo ci fo sax sa lu baax, doo ci def dara, lu bon rek nga nekkee. Danga war a xam sa boppa, jéem a jubbantiku daal di normal. Yal na leen Yàlla dolli sutura yéen, dindi leen natt boobu muy ak góor jigéen. Waaye ko si Yàlla dindulul, ñun duñ toogaat fii di bàyyi réew mi ba ngeen koy def noo xamante ne su ëllëgee àdduna war a tas, dañu nekk ci jàmm, bàyyi leen ñu ci jàmm. Sinon xale yi réew mi, kenn ku nekk na am fulla ci boppam, am faydaam. Dama waxoon ne bu ku leen dóor, bul dóor nii rek daal di kii gaañ ko wala nit na. Mais léegi comme ñu ngay àgga si banaan dañuy jël affaire bi yóbbu ko Assemblée nationale, ñu leen leen ba ñu rek rek. Man fu ma fekkee xeex boobu, maa ngi si biir. Ku ma si gis, doonte la ngay traversé tali, ma fiir la sax, ma fiir la. Man maa ko wax, man Jaraaf. Lu ma si fekk baax na. Parce que Yàlla moo nu sàkkoon, indi nu fii, indi ñu fii pour que ñu ñuy def affaire ñàkk fayda. Affaire yi fayda lañ fiy def. Dégg naa américain yooyu di doxal loolu. Laa ñuy doxal, man su ma déggoon anglais, dinaa leen régler ñoom américains yi ay imbécile la. Voilà, na leer.
Léegi ba dang ñuy woote beneen jour, maanaam woote bi.